Waa ànd wërngal këpp, maa ngi nuyu sama mbokk patriote, di nuyu waa benn barak yëmbal Malika. Di wax ne nag tey xol bu tooy sax laay waxee, ndax sama xol daa fees quoi. Ndax kii ngeen gis sama ginnaaw kat, dépp xale ba léegi ñooy ànd, te lu rafet rek laa xamal. Bañ dellu ànd ba léegi, mën naa wax ne groupe bi sax moom moo ci gën xol. Kenn mësu koo atte xeex, kenn mësu koo waaw kalaame si ñàkk feede yooyu noonu. Ba mu ko xamee ba léegi liggéey laa xamee. Moo tax bu amee problème dinaa sawar déplacé, dagg sama yëpp ngir moom, ngir jëmm ji toog. Ndax lebal na ma lool te ji na ma ngor googu noonu. Ndax xam naa ne moom miy toog gor la, te ñaari gor a ko jur, mu jur ñettal leen. Ci lépp lu mu nekk lu nekk rek war nañ see mun di sonn tamit daal. Li lépp nag bu amee grâce à Bo Diop monument 1, Bo Diop numéro 1, li yëpp bu amee grâce à am ak Matar Mbuub, ndax ñoom ñoo toog xalaat seen xalaat bu rafet, ñëw boole ma ci. Comme ma ci boole lépp lu ñu ma woo lu nekk dinaa si sawar a ñëw. Di woo nag sa mbokk patriote yëpp, képp ku ma xam-xam ne Zarko patriote la, di woo sa mbokk mbër yëpp ngir ñëw jàppale Bouna te Yàlla tax, comme ni ko ñoom Matar Mbuub waxee, ñoom Jili Seck nu ñu ko waxee. Di woo ñoom armée général Malika, Bil Désert, Kirikou, Petit Ñaa, ñoom Rëm Diop 2, di woo Bouba Susu, Bouba Malika, di woo Modou Kolobane, di woo jàmbaar yëpp daal. Ngeen wax ni ngeen ñëw jàppale seen doom ji, seen raq la, te xam ni waaw nit mënul boppam dara daal. Te gis nga àdduna du añ du reer, waaye tamit lu mat a sédd la. Te man damaa sédd àdduna cër, te xam ni képp koo xam ne da nga am naqar rek, man Zarko su ma mënee def sama dërëm dinaa ko ci def. Xaar ma ci fayum nit, fayum Yàlla gën a wër fayum doomu aadama. Di wax nag yéen bonne volonté yi, ngir Yàlla maa ngi leen di ñaan, ku si mel ni Pape Sega, ku si mel ni Alaaj Sarr, ku si mel ni Sakhir Sey, ngeen ñoo jàppale bu naa taal tak monsieur le maire Alaaj Soare, Babacar Ndaw. Kii seen doom la, doomu yëmbal benn barak Malika la. Te dama jàpp ñëpp dañ ne yëmbal yaa tout, comme que yëmbal yaa tout nag, ngir Yàlla ayaa wax ji ma sa tur sax laa ci jaar ayaa, comme yëmbal yaa tout bi dama la ciy forcer yow nga wax ko ngir Yàlla yéen bi yaa tout bi nañ ñoo jàppale seen doom ji, ndax Bouna doomu yëmbal la, doomu benn barak la. Sonn na trop nag, mënatul boppam, mënatul dafa boppam dara. 6 ans ngi ni ci ren mu toog. Kon ngir Yàlla yéen bonne volonté kaan def fi seen dërëm. Képp ku ci def ku nekk sa alal, jàppal ne fayum suñu borom moo dàq fayum doomu aadama, te Yàlla tax. Loolu la am lu mu doon wax. Wasalaam.
Salaam salaam, waaw, maa ngi ziar ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu Sénégal gi yëpp, waaw, di leen wax nag bon, tey moom suñu xol neexul sax ni ñuy waxee nii, ndax dañuy forcer rek li ñuy wax, mais mënatuñ ko. Mais Bouna mi, xam nga kii suñu frère la, mu nekkoon ci oto yi di lang, vraiment doon nit ku jàmbaar. Man xam naa ci dara, ndax man moom nekkandoo nañ ci oto yi, man moom nekkandoo nañ ci oto yi, ndax man lang naa, nekkandoo nañ ci super yi. Waaw, affaire bi nag, xam nga, di ci woo, xam nga, gars yi yëpp. Pape Seck, Pape Seck, ñi ngi lay woo ci affaire yi. Pape Seck borom Pastef, ñu ngi lay woo. Di ci woo Babacar Ndaw, Daouda Gueye Jéeme l'international, ku ne xam na ne ñun yëmbal yaay suñu fierté, ñu ngi lay woo bu baax, ndax lii tamit, xam nga, c'est urgent, ndax Bouna defe naa depuis 7 ans ngi xawma 6 ans ba léegi liggéeyul. Di ci woo transporteur yëpp, ku ci mel ne Papa Nar Gueye ak doomam Bada Gueye, ñu ngi lay woo ci kii bi. Waaw, transporteur yëpp, Cheikh Jàmm gën, xam nga moom bu baax, xam naa la. Waaw, di ci woo sama gars yi nekk ci diaspora bi yëpp, ñoom Modou Martal borom États-Unis, di ci woo kii Modou Kane borom Italie. Waaw, di ci woo yëmbal gi yëpp, ndax lii, xam nga, vraiment doon na loo xam ne si gars yi ku ne xam ne ñii filmeek ñii ñoom ayaa mii nekk fii, ku ne xam ne ñoom ñëpp seen xol neexul, ndax ni ñuy waxee nga xam ne seen yaram si meeku na. Te kii, xam nga, vraiment yaayam daf ko yaakaar, te man xam naa ci moom lu bari loo xam ne alalam du ko boole kenn, barke Sëñ Fallou Mbacke. Mais di ci woo Ahmed Dem, maa ngi lay, man jiili maa lay woo à part nga jàpp ci, ndax lii dañoo jóg te seeku ñu ngi lay woo borom Espagne, yow ak Ahmed Dem, ñu ngi lay woo, ñu ngi leen di woo bu baax. Di ci woo Babacar Ndaw, Alaaji Soare, Mouham Thiaw, Abdourahmane Thiaw borom pharmacie bi, ñu ngi lay woo bu baax, ndax tamit kii doomu yëmbal. Di ci woo ñoom Moussa Boy, waa mouvement bi, ñoom Babacar, ndax affaire yi tamit aya doon na loo xam ne si vraiment man dama toog damay romb fii chaque jour, ma ne man pourquoi du ma woo gars yi. Ci laa woo Diop 1 laa njëkk a woo, après ci laa waxtaan ak Zarko. Zarko tamit ba ma ko woowee moom Matar Mbuub mi, xam nga, ñu doon ci affaire yi loo xam ne si, xam nga, neen saa yi nit dina nekk ci gox, nekk nit koo xam nit ku dëggu, nit ñi duñ ko bàyyi xel, mooy Zarko mi. Nit ku dëggu la, ku am yërmande la, ndax barki dem moo njaay rek la am benn gayan bu feebar fii, yàggul dara, barke Sëñ Fallu, ñu dem mook Matar Mbuub mi ak Diop 1 dem ketal ko xaalis bu bëri, te gayan boobu kooku mënul sax siggi, kooku kii sax ko tane, kooku mënul sax siggi, barke Sëñ Fallu. Mais affaire yi dafa doon loo xam ne si na ci gaa yëpp jàpp, ndax tamit nit bu nekkee sa gox benn affaire dal ko, dangeen a war a jóg ñëw jàppale ko.
Loolu mooy dëgg, parce que àdduna amul solo. Alal fajul dee, gàcce rek lay faj. Alal fajul dee, gàcce rek lay faj. Àdduna amul solo. Am na yoo xam ne si amul solo. Nit da ngay jàppale koo tane, da nga koy jàppale. Nit koo tane jàppale ko, ndax àdduna amul solo. Dee gi dafa gaaw léegi. Nit ñi léegi kenn mënatul dundati 70 ans yu mat, 60 ans yu mat, kenn mënatul koo dund. Àdduna dara yàggul, nañ jàppalante. Te lii niñ ciy woo ñépp, responsabilité yi fi nekk yépp nag, bàyyiwun kenn. Di woo jëwrin Moor, di woo Omar borom Daaru Jóob 2. Man jili maa lay woo, man sa doom nijaay maa lay woo. Di ci woo Kirikou, ñoom général Bulldozer armée, ñi ngi lay woo ci lii. Bëgg nañ nag foo xam nga dugg fa ànd ak say gaay ñëw, loo dajale indi ko, ñu ngi la ciy xaar. Mbër yëpp ñu ngi leen ciy xaar. Ku nekk fa nga dëkk, loo ñu mën a dajaleel, muy dërëm muy ñaar dërëm, ñu ngi lay xaar. Ndax tamit lii doon na loo xam ne si xam nga ñun c'est urgent quoi, ndax kii depuis 7 ans ba léegi mi ngi nii toog, mi ngi nii tëdd. Waaw, boobu ba léegi mi ngi nii tëdd. Mais nag aya maa ngi ciy woo ku ci mel ne ñoom Abdou Karim Mbuub, ñoom Pape Mbuub, ñoom say dëkkandoo lañ. Xam naa loolu sax moom di nga ko gérer quoi, loolu di nga ko gérer. Waaw, di ci woo ñëpp rek. Waa àjjana tamit ñu ngi leen ciy woo, ñoom Mor Ndiaye. Waaw, loolu moom sa koñ yow yaa koy gérer. Loolu bëgg nañ tamit nga gérer ñu ko bu baax, ndax tamit lii c'est urgent quoi. Bëgg nañ bu naa faju jóg dimbali yaayam, ndax yaayam mère bu jàmbaar la. Man xam naa ci dara, barke Sëñ Fall, man mi dëkk ak moom xam naa ci dara. Mais nag maa ngi gàttal kàddu yi rek, di leen wax li may waxee rek. Xam nga bu kàddu yi dëngee rek ñi xam ne waaw yéene bi la rek ak émotion bi quoi, vraiment. Mais kontaan naa.
Maaleykum diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di fay, di leen di ziar, di leen di baalu àq, di leen di baalu àq. Fekk si kii nga xamante ne mooy Bounama, ñu fekk ko fii si Jokko tey. Wax Yàlla vraiment ñëw bi ñu fi ñëw nii neexul, ndax xol yëpp a tooy. Waaw, mu xale bu ndaw ku baax, mi ngi am 32 ans di dugg 33 ans, di xale bu ndaw di yaakaar. Ana jaamukatu Yàlla yi, nan ñëw ñu xool lii, nañ si jaamu Yàlla, dimbale ko te Yàlla tax, ndax xale la, yaa ngi yaakaar la, yaayam da koo yaakaar, te Yàlla xam na ne Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Muy ku baax, man ba ma ko xamee ba léegi liggéey laa ko xamee ak jaamu Yàlla. Waaw, kon nag jaamukatu Yàlla nañ ñëw fii def seenu dërëm, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm. Maa ngi si woo ki si xamante mooy Saxiir Sëy, doomu Alaaji Mandiaye Sëy. Saxiir, xoolal lii, maa ngi la si woo man Matar Mbuub, man Matar Mbuub maa lay woo. Loolu Samb maa ngi lay woo. Yaa ngi dégg Alaaji Suwaare, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Farkine Diop, doomu daa mën soo borom kër Ngunta, maa lay woo. Ñëw leen fii ñu jàppale kii. Di si woo tamit ki nga xam ne mooy éleveurs yi, waaw, di si woo agence borom saret yi, ñoom Ousmane Ragra yi, mafia Thiaw sa xiir yi. Di si woo ki nga xamante mooy transporteur di Alaaji Masay Njaay, ñoom maa ngi leen si woo. Di si woo Baye Dame Sangeer, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Di si woo monument, kenn du monument nag ci benn baraak. Monument wax dëgg Yàlla, lii lépp bu amee gannaaw Yàlla si loxoom la. Di si woo jëwrin, yaa ngi dégg, di si woo Omar borom daaru, ndax lii bu amee rek gannaaw Yàlla monument la. Du ma tàyyi di ko wax, nee na ne monument am ngeen ko mais xamul leen ko. Muy ku baax, ku dëggu, nekku fi nag, mais wax dëgg Yàlla bu ma fi nekkee rek monument mi ngi fi. Di sant ki nga xamante mooy jiili, ndax lii lépp moom la ak Sarko. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi sant ñëpp, di sant waa Njaambur, di sant ñi nekk Espagne ñëpp, nan jàppale xale bi te Yàlla tax. Mboolem fu waay nekk, muy Espagne, muy Bilbao, Granada, Alicante, Valencia, ñëpp maa ngi leen di sant. Def leen fii seen dërëm, ku ko fi def ah Yàlla suñu borom nga ko fi defal, te lépp lu fi waay def Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi sant tamit sama cameraman ku ñu mel ma Codé Ndiaye, ku ci sant sama jigéen gi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla li duuf si nag bi lépp xaju si cin li. Waaw, jërë leen jëf, kontaan naa. Ayda bu Faat Kiné nag maa ngi koy woo, Ayda doomu Faat Kiné, surtout Dame Mansour bi, maa ngi lay woo. Ndiasse moom it defarkatu téléphone, Ndiasse Diop, xoolal li Pape Sall, Pape Sall maa ngi koy woo, Pape Sall jàkkatu birik. Di woo sama grand frère yëpp ñi nekk Espagne, Madia Mbuub dafa fi sab dërëm, ana Pam Mbuub, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Ku fi def sab dërëm daal Yàlla na la Yàlla fay. Ñun defuñu ci dara laal Yàlla lépp na bàyyi, Yàlla gis na lépp, am na lépp, Yàlla na Yàlla suñu borom fay ci barke Seydina Mohamed. Bona jërëjëf, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp. Kontaan naa vraiment, li ne suñu xol dafa.